Adja, xam nga man yéen a ma affecté ci internet bi. May topp classe suñ Mara yi di xool li ñuy def. Ak ñoom kii ñu koy wax teeti xaas ak gaa yooyu. Man fi mu toll nii dama ci liñ nekk rek laay xool ak lu ñuy def. Dégg nga maam? Tooñ daal baaxul te ab sëriñ du tooñ nag, rawatina ku ñu dàkkantele Sëñ Saaliw. Voilà. Waaye bala maa ñëw ci élément tey bi, Alaaji Baar reetaan yi, bala maa ñëw ci élément tey bi, dafa am benn photo bu ne ci réseaux sociaux yi, booy di ko wëndeel. Mu naqari ma lool ndax kiñ ko def kilifa la. Moo du wan ma ko. Waaw, xam nga ni lii xam nga kii.
Déedéet.
Ma jigéen, xam nga kii? Marie?
Thérèse Faye xaw ma Thérèse kii.
Omar, xam nga kii? Sa Ndiogou, xam nga ko?
Diouf waa.
Wax dëgg fa Yàlla de, bu doon waxu leen ma ko woon, buñ ma wanee photo bi, du ma woon xam ni moom la.
Waaw. Waaw, dégg nga maam, lii booy war nañ koo jël di ko partagé waat. Luñ ci jub Lii mi ngi nekk photo bi mi ngi nekk jamono biñ signalé ñoom Cheikh Ndaw ni ay terroriste lañ ci
Mais lii dara nekk.
Waaw, man nag lii nag moo tax man lii moom dama cee xam ni Sénégal En tout cas daal kii moom émergent moom feeñ na ci ñoom.
Lii bopp bii la woon.
Waaw.
Émergence.
Émergent mooy lan?
Waaw, parce que Thérèse émergent de ngi ni.
Yokkute la.
Macky président xam naa ne war na joo wat gars yi ni ñu meloon.
Moom doon na discours ci discours bi passe.
Avant.
En tout cas booy bàyyi leen lii.
Waaw.
Photo yi ngeen di génne waat ba leen ko.
Lii dara nekk.
Dara nekk ci démb ak tey la.
Ko bëggee metti nag loolu na ko.
Waaw, déedéet, maa Waaw, déglu rek noonu méttiwu ko moom. Damaa bëgg rek booy génneel ko yu mu jëm te bàyyi yi ñuy génne. Booy bàyyi leen
Bi démb ak tey la. Bu na wonalee sama démb nga yuuxu.
Yow.
Waaw.
Waaw, même photo yi Mara Niass yu njëkkee maa ngi koy wër. Ba mu nekkee daara Sëñ Saaliw maa ngi koy wër.
Kon de boo gisee bu Assane xaw ma nu mu war a mel.
Assane Mesere ba muy womat photo fas wa. Léegi nag ñu dem seeti discours boo xam ni ñaar ñoo xam ne kenn ku ci nekk démb bi président Sall pare yow la booy doon moqué ci internet bi. Kële moom moo doon wër télé yi ak rajo yi muy yum. Keneen ki ci des moom tamit ñu dem rési xool te dellusiwaat.
Le président Alhaji Macky Sall, ñun ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, grande coalition bi, ñi nekk maire ak président département ak ngeen seede ko, ñi nekkul maire seen dëkk, nekkul président département seen département te ànd ak yow, ñun ñoo ne fi réew mi toll, fi réew mi toll, suñu digganteeg Yàlla, suñu aqulay taala mooy ne yow lañ soxla. Liñ bëgg a wax Sénégal yëpp dégg ko mooy, président, liñ bëgg a wax Sénégal ak àdduna yëpp dégg ko mooy, soo soxla woon sa bopp pour wane leneen feneen, soo soxla woon sa bopp pour dem liggéeyal àdduna bi feneen, su la àdduna soxla woon, kon nag ñun jàpp nañ ne fi la Yàllay xaar mooy nga nangul say bokk, nangul sa njaboot, wak say loxo encore, jébbalaat sa bopp, parce que loolu sacrifice la. Monsieur le président Macky Sall, yow soxlaawuloo kenn, tiituloo lenn, ñaawuloo, amuloo jikkooy ragal, amuloo fitu ragal. Ku xam sa juddu, xam sa jaar-jaar, xam sa taxawaay, xam ne amuloo la ragal. Waaye nag ñoo la soxla, dafa am loo moom, amit ñun luñ moom. Gor moom na boppam su waxagul, waaye as gor bu waxee, wax ja mën naa fay bor, war naa mën a fay bor, wax ja war naa mën a takk jabar. Li ma bëgg a wax mooy, Wolof day wax ne bukki bu dabee ponkal te doxin wala. Ma ne ku mos a nekk ministre Macky Sall, su Macky Sall bàyyi woon tey nguur gi dem yoonam, moom kenn du ko lëjal. Yow mën nañ laa lëjal, maire ba mën nañ ko lëjal, président département mën nañ ko lëjal, directeur général mën nañ ko lëjal, keneen noonu, keneen noonu. Moom keccet ma ko ca kaar kaar. Kon nag koo xam ne moom la ñun ñii ak yow mi ànd ak moom ne yowa noonu fàtte suñu bopp.
Président, li ñëpp wax defe naa moom mooy dëgg nag. Sénégal moom tey candidature de raison, xaw ma nag beneen façon candidature, mais candidature de raison, lii Olof Njaay ak tubaab di wax nécessairement nécessaire, la candidature de Macky Sall s'impose. Parce que nag li fi ñëw wax, loolu la ñëpp xam, loolu la ñëpp gëm ci seen xol, te loolu mooy dëgg. Man xam naa nag Sénégal yëpp ñu ngi may déglu. Bi ñuy def réforme constitution bi 2016, ma def ci télé yëpp ak rajo yi ne président Macky Sall bii mooy dernier mandat am. Waaye damay wax ne booba Conseil constitutionnel àdduwu ca. Ma nekk juriste aussi, gëm ne wax dëgg Yàlla li ñuy jàngal ci faculté de droit yi mooy loi nouvelle du appliqué wu à une situation antérieure. Que ma Samba Ndiaye nekk candidat wala ma Demba Ndiaye nekk candidat, Sénégalu jàmm buy dem ci kanam la ñu bëgg. Moo tax sa njaboot gi li ñu la ñaan na nga ci xalaat bu baax, xam ne nag wax dëgg Yàlla li ñëpp wax mooy dëgg.
Mi ngi noonu, kooku mooy Omar Youm. Man ci moom laa njëkk a déggee débat wu troisième mandat bi du ko def. Yéen sénégalais mayaat leen ko benn ci 2019 wala 2018, bokkoon na ci campagne bi. Omar, ñii nag man li ma ci jaaxal, dañoo toogoon def seen discours yu am solo ci kanam président Macky Sall, gaa yi tàccu leen. Mais ci internet bi boo demee ay reetaan la leen booy booleel ak ay mikke yu reetaan.
Mu mel ni daal waxuñu fa dara. Bi président Sall xëyee nag wax, ñu ne ñii ay victimes lañu. Lu tax mooy def mel dañ leen a saraxe. Te pourtant ndaw sii toog borom lu ñuul lii moo ne woon ñii ñoo nax Macky Sall. Te pourtant président Macky Sall bi muy wax bi mu paree ndeke ñii xamuñ ci dara ci li waa ji nekk. Ndax buñ ko xamoon duñ waxee nii. Waaw.
Waaw, xam ne benn bis daa am benn baat bu Cheikh Bara wax mu reelu, mu ne bari na ñuy wax ci Macky Sall duñ ko sax jot téléphone.
Ah.
Xamuñ sax ci lu mu ne ak lu mu nar.
Adama Fall ñoo ngi koy nuyu.
Waaw, xam ne li loolu li koy dëggal, li koy dëggal li ci la. Xam ne démb bi biñ indee sujet bi dama ne la bokk ci coow li xam li ko waral moo ko gën. Di nga njiitu réew lu doy waar la, lu yéeme te yombul. Parce que dana kilifa bu dee jël kàddu na toog ci, maanaam bu dee xalaat dara na toog ci canapé.
Waaw.
Maanaam ñëpp toogandoo mu xalaatandoo ku ne xalaatam, waaye bi jël décision na toog moom dong. Loolu tax bi mu leen soxlaa seen xalaat ku ne lii, mais boo dee jàngat ci wax yi Macky xam naa ni da leen a dégg moo tax mu jël décision bi.
Da leen a dégg. Dafa xam ni fi ñu ko jëmee baaxul.
Waaw, parce que boo dégloo Abdoulaye Wilane daf may fàttali Serigne Mbacké Ndiaye. Abdoulaye Wilane mi ngi naan ko ñun président conseil département, ñun maire yi, ñun lii ëllëg ñun la ñuy topp.
Waaw.
Waaye yow président da la cay këccët.
Waaw. Nee na ku ci toppit jàpp la.
Mais ku deful dara looy ragal dara. Ni kon ñoom c'est-à-dire que wax ji mu wax moom rek am na fu mu ñu yóbbu ci ni ëllëg ñoom mun na leen a topp.
Ah, nee na ku ci topp jàpp la.
Kon lan lañ def ban war leen a topp, ban jàpp ni président moo leen war a aar? Te président Macky Sall wax ci ba muy njëkk a jot réew mi mooy du mu aar kenn. Te dem boo dégloo ay kàddu dafa mel ne junjaat na leen ko.
Waaw, waxoon na. Waaw.
Kon ñoom ña nga doon wax teg ci li mi Omar Youm ak kii yëpp, ñoom boo xoolee ñun ñoo la soxla ak sénégalais yoo la soxla du benn.
Waaw, dëgg la. Ñoom la concerné.
Waaw, ñoom la concerné. Léegi président Macky Sall bu jàngatee wax yooyu déglu leen bu baax. Président Macky Sall est-ce que bu mu leen di woo ñi daje, est-ce que nekkul ni seen état d'esprit la doon xool ñi mu ko séqal ñan la, est-ce que li muy sumb pour ëllëg ñi mën nañ ko ko jox? Mais xam naa ni daf leen déglu ban pare mu xeeb leen. Ndax ba làmmiñ du balance, mais ku wax peese sa bopp. Mais bi gars yi waxee ba pare xam na ni ñi mënatuñ ko jox nguur. Mu xam boppam dem toog.
D'accord.
Mais Ablaye Wilane ay kàddoom du ma ci dóor sama doom.
Ah.
Mais ki fi nekkoon ministre de la justice nekk ab juriste borom xam-xam la ku ñu bari naw ku tey ku dal El Hadji Oumar Youm.
D'accord.
Bu mënee egg ci niveau bi des fois Sénégal doo xam kan ngay wóolu. Mais pour man Oumar Youm waru woon nekk ci posture bi parce que ay Aly Ngouille ay nawaleem ñoom ñëpp ñu ngi fi waxuñu wax waxeet.
Kan ngay
Mais Omar Youm ak posture am pour man waru woon wàcc ci niveau bi. Waru wàcc ci niveau ñoom Wilane bokkuñu.
D'accord. D'accord. Jërëjëf Omar, bu ci xajee rek ñu dikkaat. Ma jigéen ñii de ay kilifa lañ ñu nekk ci Benno ànd ak président Macky Sall di liggéey. Gannaaw seen discours la muy am solo yépp ci kanam président Macky Sall, ñoom bañ paree daal booy daf mel dañ leen doon moqué ci internet bi.
D'accord, damay fekk si Omar si li mu wax rek mooy que ni président Sall dégluwu leen sax ñoom, parce que ginnaaw bi ndaje yooyu yëpp amee, bu ñu ku déglu discours Macky, seetlu bi ngay am mooy bu muy dem di wax ci candidature am sax daf ne d'après bu ma gisee jeunesse bi seen taxawaay, ne gis naa tamit diaspora bi seen taxawaay, loolu moo may permettre que ni nag ñoom peut-être si sama dégg-dégg mooy que ni loolu moo tax moom du dem def troisième mandat, mooy que ni xam na ni risque yi ko ci mën a fekk. Donc Cheikh Omar Youm mi bu toogee di wax ne en tant que juriste conseil constitutionnel àddoogul woon ci loolu, mais moom waroon na xam li war a nekk foofu, parce que def na droit, ku def droit
Moom jàngul droit nag ma jigéen, est-ce que def na ko?
Ministre de la justice.
Voilà, juriste la woon, juriste la ba léegi sax moom laa ko mën a
Ah, ma ne boobu conseil constitutionnel waxagul.
Avocat la mais Omar Youm borom xam-xam la.
jàppee. Donc kuy wax ci loolu waroo dem di wax naan tant que conseil bi waxagu ci loolu warul mën a nekk. Moo tax ma ni la son yi bu ñii li Alaaji doon wax rek ay figurant lañ fekkee ma ci boole lee leen ci boole, parce que président yi lii nii mu def nii démb ku xool fañ doon dajee ca seen siège bee seen jooy yaak seen yuuxu yi, après nga gis ministre yi, ngeen baal ma, kii ministre de la jeunesse démb ku xool ni mu doxalee ak na mu daan doxalee avant président Macky Sall di wax ci candidature am bi nga xam ne wuute na.
Ay acteur lañ de.
Démb dafa yaru torop wàccee boppam.
D'accord. D'accord.
Voilà.
Jërëjëf ami kii ma jigéen, jërëjëf. Suka yow mi ni woon damaa juum, maa ngi jéggulu Mara ma lor.
Juumoo, juumoo son yi juumoo
Maa ngi jéggulu Mara rek la, Mara rek la.
Non, bu ko jaxase waaye tamit.
de, juumoo, yaa gën a xam sama tur.
Waaye léegi boo génnee dama lay wax rek, saraxeel ñaari saaku ceeb nga jox ma ko. Génneel ñaari saaku ceeb sarax nga jox ma ko ma yóbbul la ko.
Te loolu yomb na de.
Yaa fi ne léegi doo sëriñ kon kay
Waa sarax dafa baax de, sarax dafa baax.
Suka, yow mi ne woon président Macky Sall dañ koo nax, ndike yoo ñu ne woon ci kanamam la nax, ndax ñii bi ñuy wax lii ak engagement yi ñuy jël ak Wilane nii mu waxee, bu xamoon li xew wala muy jot président du def lii.
Naxu leen de, président Macky naxu leen.
Ay ci ñëwal.
Déedéet, déedéet, naxu leen nax. Au contraire ñoo ko nax.
Luppe lii du luppe.
Du luppe de.
Li gars yi naan wuy luppe.
Luppe déedéet. Ku ne sa bopp nga fi nekkal.
Ah oui.
Waaw.
Ay ci ñëwal.
Ku ne sa bopp nga fi nekkal, gis nga muy ministre dama ni la ku ne moom ñoom lu nu wax.
Ah kon ñii kon seen bopp Ah suka yaay.
Yow nag Son yi bu yow tamit nag doo ma bàyyi, yow tamit xam nga yow tamit nag tey.
seen bopp lañ fi nekkal. Omar bàyyi ma
Tey sama frère bu nekkoon président de la République du Sénégal nga xam ne lépp dina kii.
Loo koy def?
Lu man neex laay def ba xam ku ma moom.
Luy loolu?
Waaw.
Ah kon man tey su ma nekkoon président nekk sa mag.
Bu ma nekkoon président, yow nga nekkoon président, ma nekk sama mag. Dootoo ko defati.
Waaw, looy Looy def?
Damay def lu ma neex buntu palais, damay ñëw def lu ma neex. Te dooma danga may bàyyi ma dem ci lu ma neex.
Way Yoon Yow mi loo bokk ak Balla
Léegi su ma paree yow. Léegi yow soo paree déglu ma, su ma boo paree ba dem démb du Mansour Faye du Aliou Sall démb du dégg ngeen ko ay kàddoom.
Loo bokk ak Balla Gaye? Waaw.
Du dégg ngeen ay kàddoom.
Aliou Sall waaw.
Aliou Sall men du ngeen dégg ngeen ay kàddoom la mu wax.
Waaw.
Voilà, ku ne sa bopp nga fi nekkal.
Ah oui.
Waaw.
Mais réew mi noonu la war a doxee.
Ku ne déedéet du noonu, mooy loolu moo waral nag nax gi.
Wóor réew mi waruñu ko.
Sooy bu looloo déedéet, sooy bu danga may déglu, sooy bu tey xam nga loolu nekku fi. Ku ne buñ la joxee parce que ana ministre yi tey, ana seeni mbokk, am na ñoo xam ne buñ leen musaana woo, est-ce que daan wuyu? Daaw ñu leen faale.
Waaw.
Duñ la faale, duñ la toppatoo.
Ba Gaston boole woon leen.
Donc boobu ñu ngi nekk ci ginnaaw président Macky Sall. Président Macky Sall xamul nu dëkk bi mel.
Dëgg la.
Muy metti mu moom rek mu nekk fi tey ba mu toogee xam toog ak ñoom, toog ñëw toog moom kese ci ruq malakaanam, xam kan mooy président Macky Sall. Ba mu paree lan la wax? Maa waxoon troisième quinquennat, dañu ne woon deuxième quinquennat nga la am.
Kenn nga del wax juróom.
Déedéet, deuxième quinquennat lañ waxoon de, ndax troisième mandat dafa war a ñëw. Mu ne leen déedéet, maa ko bindoon, maa ko wax 2019 laa ko, 2012 laa ko ni deuxième mandat kenn du fi. Déedéet, du risque de, moo xam lu mu moo xam dafa sonn, il en a ras-le-bol, dafa sonn.
Ko bëggoon bu xoolee
Ku ñëw naan ko président Macky Sall, Sall ngaa lam ko arwal bu gede lii rek nekkate ñu ngi koy nax.
Ah, waa Souka, lii lan la? Ba da ngaa bëgg a bokk ci li des ci bool bi?
Déedéet, ah Yow déedéet nag. Waroon na maa recevoir sax nag moom. CPI laa koy yóbbu moom. Waaw, c'est yow gis nga ko, waaw kay, merci Da ngay xam ne Macky Sall pare na ci.
Da ngay xam ne Macky Sall
Ay
Yow it nag loolu ngay xam.
Ngi noonu. Waa baax na, incha allah maa ngi kii ay alaaji.
Mi ngi noonu.
Ndax bu président waxoon avant lii di xew, ñii nga dégg ñuy wax nii la ñuy waxee, su doon président démb la waxoon avant jataay ba.
Waaw, xam nga man jàpp naa ni ñi wax nii, ñi dialogué ak ñëpp ñi nga xam ne temps est passé seetaan nga benn vidéo bu daan daw ci TikTok bi, nga xam ne dañ def benn challenge boo xamante ni dañuy wax ne président Macky Sall sera bien président candidat à 2000, gars yi fecc.
Waaw.
Gis nga niñ ko doon kiiwee.
Si di ko préparé.
Waaw, loolu lépp benn rythme la boo xamante ni bi bu ñu teg la. Ñii ñëpp ay acteurs lañ yoo xamante ni ñenn ñi nag xam nañ, mais ñenn ñi xamuñu. Loolu pour jëmmal doole du ma dem.
Ah.
Waaw, loolu la rek, loolu lay signifier.
Jëmmal ni du ma dem.
Jëmmal du ma dem bi pour ñëpp daal di maanaam bu ñu defee benn tapage bu garaaw boo xamante ni bii tey dialogue ba président wax ci wax joo xamante bi lépp caché joom nëbb ni moom kii la.
Njëkk de.
Yaa ngi dégg, xanaa ñu ñaan ma ko comprendre nga. Maanaam heurter nit ñi. Yaa ngi dégg ba ñëpp ji xool foofu, ñii ñëw ñëpp, ñii am na ci ñoo xam ne ay victimes lañ comme ni nga ko waxee nii. Parce que xamuñu li xew, maanaam ñoom jàppoon nañ ni day dem parce que loolu lañ leen kii, maanaam ay victimes lañ. Mais ki teg scénario bi moom xam na li muy def. Xam nañ niñ ko bëgg a defee ba bu dalee mu am doole. Parce que démb président Macky Sall démb la ëppale nit ñu koy doon seetaan.
Ci àdduna bi ba mu faloog léegi.
Maanaam loolu dañ koo liggéey ba mu yegg fii mu yegg si, kon du hasard nii nga xam ni noonu la ko defee. Nii mu ko defee nii yépp nag ba tey day delluwaat ci ngandal mbir mi, te pourtant du lu ngand. Say yaa ko waxoon, def nga ko. An la moo ci ngand? Amul dara lu extraordinaire. Mais c'est que dañ ñu bëgg a gëmloo ne lu ngand la def. Léegi nag ci biir lu ngand loolu la def, dafa am lu bari lu mu war a suul, maanaam li fi xew yépp.
D'accord.
Maanaam ñu bëgg a jël mérite bi lii yëpp daal di mel ni moom moo ko def sax ci coobareem.
Waaw, moo tax ma ne bu dee naru ko woon comme li borom lu ñuul li di wax, est-ce que jaroon na dàq njiital Dakar Dem Dikk? Est-ce que jaroon na dàq keneen ak keneen ci? D'accord
Du question jar, du question jar ko, mais dafa am lu tax mu dellu ginnaaw. Mais buy dellu ginnaaw dafa bëgg a dellu ginnaaw ci ne ngand laa.
Waaw.
Te wanewaat na ko ci ay kii. Gis nga ñoom Umar Youm li ñu wax ya, Umar Youm sax li mu wax. Boo seetee dàqalu ko loolu.
Moom laa gën a yërëm nag.
Maanaam dàqalu ko loolu, maanaam dafa jéem a sauver Umar Youm, jéem a sauver Ismaïla Madior Fall, parce que Ismaïla Madior Fall temps yii passé wax na ko.
Waaw, nee na woon day dem day gagné.
Waaw, daf leen a so mooy li muy wax naan yoon may na ko ko. Ñooñu lay sauver, ñooñu lay tàllal loxo rek pour nit ñi daal ne ñii ay kiiwu yoon lañ te ñoom ci yoon la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Mais moom moo taxawoon wax ñu ne ñu yoon mënatu ko, loolu mënatu la am ci constitution bi la ko moom ak Ismaïla Madior Fall.
Waratuñu fee indi yoon de, wax dëgg Vraiment.
Ñoom ñi jàng yoon, est-ce que war nañoo gën a xam Macky Sall mbiru droit, parce que Macky deful droit aussi.
Loola la.
Comme li ngay wax ni Moom moo leen sauvé.
Daa mel jeex na. Ami.
Te ñoom ñu jàng Waaw.
Non, sauvé bi xam nga mooy lan laa. Maanaam pour wax nit ñi ne ñooñu li ñu nekkoon ci droit la ñu nekk. Maanaam moom dafa bëgg a wax nit ñi ne ñooñu li ñuy wax noonu ay nitu droit lañ te ci droit la ñuy wax.
Teg da leen di sauvé waale.
Maanaam loolu foofu la leen di sauvé quoi laa wax.
Li nga naan ma da leen di may loxo ci
Da leen di waaw. Waaw, loolu mooy li nga xamante bi des na 4 minutes nga forcé ñu.
Jeex na, dinañ ko def kon neppaat sax ñu recevoir kenn. Bàyyi 4 minutes ñu jox ko neppaat kenn ka neppaat da koo jël rek.
Kon baax na, Jëlal neppaat.
Ah, tëj ko ñu jël neppaat.
3 minutes dana
Waaw, garaawul, Macky Sall rek ñu félicité nga kii la.
Waaw, posé ko question nga.
Voilà, kon léegi alaaji. Alaaji. Alaaji.
Saa ne doo jël neppaat dina doo def neppaat.
3 minutes.
Alaaji.
Yow daal neppaat léegi da nga koo jëlee teg ko ne.
Alaaji.
Saa.
Léegi daal man su ma leen déggee ak ci waxu ndaw si nga xam ni xaw ma fu mu rëccee di wax, mooy xam nga mooy lan.
Waaw.
Waxu ndaw san su kaa laa tudd.
Waaw, Souka Mbaye.
Merci.
Waaw. Jërëjëf.
Madame Samba.
Mbaye démb bi yëfi jàllee yëm mi kese lañ ci jël, mais bari na ñu am déception. Xam nga kii muy wax ministre de la jeunesse, ndaw suuf si jiite famille ci la bokk, moom jooy na sax.
Waaw.
Waaw, wane nañ ko ak ñeneen ak ñeneen. Alaaji
Même dajaloo googu ñu dajaloo di seetaan yooyu yëpp ci film bi la.
Ah ouais.
Lépp film la.
Teg écran géant bi.
Billaay, loolu yëpp film la.
Soxna Marème toog.
Film la pour jox affaire bi benn dimension, loolu rek la, du leneen.
Te am te am na nag
Toog sol lu modeste
Ci dimension waa joo xam ni li mu waxoon la ñëw ne waa fekk la ma waxoon laa waxaat.
Mais dafa nice
Loolu jar na.
Te ba bind ci.
Waaw, ba bind.
Waaw, bind ko, waaw.
Def accolade yi jooy.
Waaw, yooyu yëpp kii la quoi, maanaam scénario la.
Non,
Waaw, réew mi wuy si ko.
Alaaji moom lépp scénario la ko jàppee.
Mu neex kontaan.
Billaay.
Oh.
Billaay théâtre.
Man waroon naa dem sax dem buntu pale man.
Ñi doon jooy xàcc nga naan lépp théâtre la.
Ñoo jooy
Waaw, mais ci théâtre doo gis ku jooy.
Alaaji moom nit dina faatu ci wetam mu
Théâtre.
Moom moom am na bari yoo xam ne doo ko wax kii da ngay jouer rôle.
Mais théâtre doo gis ku jooy.
Kii seen leader seen leader liggéey dëkk bi mu neex bay bëgg a dee mu bàyyi lii doy.
Mais Alaaji Dañoo am déception carrément.
Ñu bëggoon koo dugal.
Waaw, dañoo am
Maanaam kaay ma wax la, c'est que dama la bëgg a wax ne la.
Am na déception de.
Gis nga tey 20 personnes, maanaam 100 personnes mën nañu nekk. Ñett rek ñooy yor jeu bi pour influencer. Ñeneen ñi xamuñu ci gaal gi
Yow da ngaa yaakaar ne ñi nga gis ci dëkk bi des fois ñu lay saaga wala ñu may saaga wala ñu saaga Sonko.
Léegi ñooñu bu ñu defee li ñu war a def rek, bu Macky Sall waxee rek waay, am na ñeneen ñoo xam dañ naan il faut ñu jooy, dañuy topp.
Waaw.
Dañuy suivre rek.
Li saa wax Xam nga fan nga koy xamee?
Billaay.
Bu manifestation amee.
Waaw.
Mën nañu
Est-ce que xam nga ni ñiy yëngal du mbooloo bi.
Waaw.
Mais dafa am ñoo xam ne ñoom xam na li leen indi.
Waaw.
Léegi nag ñooñ ñooy yëngal ñeneen ñi.
Loolu la rek, du leneen.
Macha Allah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu Adja, lii la ñu indi woon di joxante dig daje incha allah ba suba ak jàmm.
Incha allah.
Bu ànd ak dogalu borom bi.
Allez, jërëjëf son bu.